أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, nu delseeg yéen ci fukkeelu waxtaan ak ñaar ci fukkeelu fan ak ñaar ci weeru koor wi. Nuy jéggulu rek ci war a deltu ginnaaw gi ñu war a deltu ginnaaw ci wax yi ngir leeral salaatu tasbiix gi ñu junjoon ci waxtaan yi jiitu ci buntu tuub, ndax dafa am ñu ko sàkku ci xëy na tegtal yi ñu leen joxoon ci wëriwaat ko ci waxtaan yañ defoon daaw, jotuñu ko am, wala bokk ñu ko jot a am tamit di ca sàkku yeneen leeral yoo xam ne xaw naa lënt ci ñoom ci defin wa. Kon ñu ñëw ak yéen ngir leeral leen ci defin wi, ci nañu jàpp ne rek ci lay gën a leer, incha allahu taala. Mbokk yi, ni ko boroom xam-xam yi waxee, salaatu tasbiix ñëw na ci xaddis yu baree baree bare, waaye bi ñu wax ne moo gën a wér, nga xam ne Muslim wax na ne moo gën a wér, mooy bi Ibnu Abbas wax ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax baayam al Abbas Ibnu Abdil Muttalib. Abu Daawud moom it wax na ne sax ne xaddis boobu, xaddis yi fi ñëw rek, boobu moo ci wér, donte am na yeneen yoo xam ne leeral na ñëwuk salaatu tasbix, digle gi ko sallallahu alayhi wa sallam digle, mu ñëw tamit ci ay defin yu wuute wuute, waaye defin wi kon nañu jàpp ne mooy bi gën a wér ci ni ko boroom xam-xam yu bari waxe. Kon ñu indi directement ci wolof xadis bi, ndax bu ñu ko jàngee ci arab, ndax dafa gudd, bu ñu ko jàngee ci arab jàngat ko ci wolof, yaakaar naa waxtaan wi dana dépassé nombre de minutes yi ñu ci bëgg ci gàtt. Kon sallallahu alayhi wa sallam dafa wax al Abbas moom mu ne ko: bu fekkee danga bëgg suñ borom jéggal la say bàkkaar yi jiitu ak yi mujj, yoo jota def ak yoo defagut, boo tay ak boo tayut, bàkkaar boo jàpp ne bu ndaw la ak bàkkaar yi ñu wax ne yu mag lañ, moo xam muy bàkkaar bu nëbb wala bu fes, na nga julli ñeenti rakk yi ma lay wax. Kon salaatu tasbiix ñeenti rakk la bu ñu sukkandikoo ci loolu. Bu ñu sukkandikoo ci loolu tamit, danañu xam ne ku ko def, sun borom subhanahu wa taala jéggal la mbooleemi bàkkaar boo mas a def ak boo defagul, ndax nee na wa axiruhu, ak bàkkaar boo tay ak boo tayut, ak bàkkaar bu ndaw ak bu mag, ni ñu ko doon waxe ca buntu tuub, saxaa'ir yi ak kabaa'ir yi, ak bàkkaar bu nëbbu ak bu fes, lépp la sun borom subhanahu wa taala di jéggal. Mu ne ko rakk bu ne nag na nga ci jàng Faatiha aku saar. Boo taxawee ba kàbbar ba jàng Faatiha aku saar, bala ngaa rukkoo na nga ca teg subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 15 yoon. Nga rukkoo wax loolu 10 yoon, siggi ca rukkoo ba taxaw wax loolu 10 yoon, dem sujjóot teg sa jë ci suuf wax ko 10 yoon, siggi ca sujjóot ba toog wax ko 10 yoon, sujjóotaat teg sa jë ca suuf wax ko 10 yoon, siggiwaat ca sujjóotum ñaareel ba toog wax ko 10 yoon. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo defee noonu danga am 75 ci ay tasbihaat, maanaam ci ay subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ci rakk bu ne. Kon rakk bu ne danga ca def 75 ci ay tasbihaat. Mu ne ko nag nga wéyal nag mottali ñeenti rakk yépp.
Ci noonu nga ko defee ci ràkk bu njëkk bi, na nga ko defee ci ràkkam ñaareel bi, defee ko noonu ci ràkkam ñetteel bi, defee ko noonu ci ràkkam ñeenteel bi. Daal di koy digal nag ne ko bu fekkee mën nga ko, jàppandi na la, na nga koy def bis bu set. Bu fekkee loolu jàppandiwut, na nga koy def ajjuma ju jot. Bu fekkee loolu jàppandiwu la, na nga fexe ba weer wi nga def ko ci benn yoon. Mu ne ko bu fekkee loolu jàppandiwu la, na nga fexe ba def ko ci at mi benn yoon. Mu ne ko bu fekkee loolu jàppandiwu la, sa dund gi moom na nga fexe ba def ko ci benn yoon. Kon loolu mooy xaddis bi ci tënk. Kon ñu dégg ci ne salaatu tasbiix ñeenti rakka lay doon. Ñeenti rakka yooyu, rakk bu njëkk bi ak bu ñaareel bi ak bu ñetteel bi ak bu ñeenteel bi yépp a bokk loo ciy wax. Mooy boo kabbaree dangay jàng faatiha aku saar, teg ca subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon. Kon ci taxawaay boobu rek nga koy waxee 15 yoon. Mooy boo jàngee faatiha aku saar 15 yoon nga koy wax moom subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar ci rakka bu ne. Léegi nag boo rukkoo nga wax ko 10 yoon, boo siggee ca rukkoo ba taxawaat nga wax ko 10 yoon, booy sujjóot nga wax ko 10 yoon, siggee ci sujjóot ba toog wax ko 10 yoon, sujjóotaat sujjóotu ñaareel wax ko 10 yoon, siggee sujjóotu ñaareel ba toog wax ko 10 yoon, doo ko jóg taxaw, daal di jàngaat faatiha ak saar, daal koy defaat 15 yoon, doo ko rukkoo. Boo rukkoo nga wax ko 10 yoon, siggiwaat ca rukkoo booba wax ko 10 yoon, dem sujjóotaat wax ko 10 yoon, siggee sa sujjóot ba toog wax ko 10 yoon, sujjóotaat sujjóotu ñaareel wax ko 10 yoon, siggee sujjóotu ñaareel ba wax ko 10 yoon ci jataay ba, doog a jóg taxawaat. Boo jógee taxawaat ci rakkam ñetteel ba nga jàngaat faatiha aku saar, daal di waxaat loolu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon, doog a dem rukkoo wax ko 10 yoon, siggiwaat taxawaat wax ko 10 yoon, dem sujjóot wax ko 10 yoon, siggee sujjóot ba toog wax ko 10 yoon, sujjóotaat sujjóotu ñaareel wax ko 10 yoon, siggee si sujjóotu ñaareel ba toogaat wax ko 10 yoon, doog a jógaat taxaw ci rakkab ñeenteel ba, jàngaat faatiha aku saar, waxaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon, doog a rukkoo. Boo rukkoo ay wax ko 10 yoon, siggee ca rukkoo ba taxaw wax ko 10 yoon, dem sujjóot wax ko 10 yoon, siggee sujjóot ba toog wax ko 10 yoon, sujjóot sujjóotu ñaareel ba wax ko 10 yoon, siggee sujjóotu ñaareel ba toogaat wax ko 10 yoon, doog a taaye sëlmal. Loolu kon ñu sukkandiku ci xaddis bi, noonu lañ koy defee. Yow mi doon déglu waxtaan wi, ñu ngi sàkku nga julli ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. Kon daañu leen dikkaatal ci ñaareelu waxtaan wi ci pàcc bi ngir gën leen a leeralaat yeneen sew-sew yu am ci biir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.